Jamal Corporation SUARL, di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg, ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn maires yi ak collectivité locales yi, ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, Château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84, wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على ذات المطلسم والغيب المتمتم والكمال المكنم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال إلى طريق الحق. اللهم فصل به من أفي عليه. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen site Aynou Mady TV, ñu ngi leen di joqale baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane ak bakkan, noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala mi ñu mayaat kàttan ak fekke ak wér ak tal ci mbaaxam, ba ñu dajee fi waat ak yéen, delsiwaat ci seen jotaay bi ñu leen di baax a defal, di ko ànd ak yéen ci 10 fanu burdu yi, ñu di ko tuddee burdu annabi. Te mooy bu mbokk yi jàngee burdu bi ba pare, ñu jéem a xamal mbokk yi li ñu doon jàng lan lay tekki. Comme ni ñu ko doon waxee ci tàmbale maa ba, mooy ne waxi nitu Yàlla, tabaarakallaahu, ab am du ko firi, waaye nag maa laa yumkinu kulluhu laa yatruku julluhu. Soo defee ay jéemantu lay doon. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, baalu leen xaq, di leen baal ci yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci jotaayu alburdu annabi, tabaarakallaahu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq. Su ko defee ci suñu buntu tey, mu ngi ñëw nag di wax ci mujizaatu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujiza boo ko déggee pour mu yomb, mooy mbir moo xam ne baaxoo wuloon def sàngam, ñu def loo ko nàngam. Dana leer ci buñ tuddee mujiza yi, ñu mën a xam lan mooy mujiza ci ñi ko xamul ci wolof. Te boo déggee mujiza mooy loo xam ne ñamu jamonoonteeg dafay lott ci ñoom ku mën a def li muy def. Mu ngi ko tàmbalee nag: jaat li daawatihi al ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila xadami, ka annama satarat satran lima katabat furuuha min badiici alxatti billixami.
Jaat wuyu na al ashjaaru garab li daawatihi ñeel woote Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saajidatan mbir moom muy aji sujjóot. Garab ga nag lay nurale ak doomu aadama, ndax dox liñ ko xamee mooy doomu aadama moo koy def. Waaye garab ga keroog ànd gim ànd ak reen yaag bànqaas yaag bant ya, te sabab bi mooy benn arab yi dafa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci mawlaana Rasulullah, ne ko: "Yow nag, ñun daal li ñu bëgg mooy balaa ñu laa gëm nga def lu wane ne ab yonent nga." Mu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Garab gu mag gële laa bëgg nga wool ma ko mu ñëw, bu la gëmee ma gëm la." Xam nga yonent bi mën na toog ne garab gi kaay wuyu ma, mu ñëw, waaye daf ne arab yu demal nga wax ko ne ko: "Yaa shajaratu wa Rasulullah yad'uka." Boo demee nee ko: "Yow garab gi, ndawal Yàlla li mawlaana Rasulullah moo lay woo." Tabaarakallaahu, bi nga xam ne nag waa ji dem na ba ci garab gi ne ko: "Yaa shajaratu, e yow garab gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay woo." Garab gi dañ fa jaayu jëm penku, jaayu jëm sow, saalum ak gànnaar, ànd reen yaag bànqaas ya di watatu daw wutali yonent Yàlla Muhammad, ñëw ba fekk yonent fi mu toog, mu mel ne lu xaw a sujjóot. Sujjóot gi mooy bànqaas ya dafa mel ne lu xaw a jëm suuf ba suufe, daal di tudd baatu seede yi rek. Arabi yu bi tiit ne ko: "Lii amul xel. Ah, moom daal ñëw di la sujjóotal, kon yàlla na ci nit ñun nit ñi ñu sujjóotal la." Yonent bi daal di ko gàttandu nag ne ko: "Law kuntu amiran ahadan an tasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha." Moo tax mu ne jaat wuyu na al ashjaaru garab li daawatihi ñeel woote yonent bi, saajidatan mbir moom muy aji sujjóot, tamshi ma ngay dox ilayhi jëm ci rasulullahi, ala saaqin ci peer muy dàtt garab ga, bila qadami, te ba muy dox booba moom garab gi amul ndëgg, ndax ku ne xam na ne garab bokkul ci am tànk, waaye teewut fa mu newoon watatu na fa ba fekk yonent bi fa mu ne. Kon loolu ci mujiza yi la, ndax loolu du n'importe qui moo ko man. Garab ga nag ba muy dem, Busayri yu mu ne kaannama satarat satran lima katabat. Kaannama satarat dafa demee ne que rëdd na furuuha ay banqaasam muy ren ya, min badiil xatti ci yéemeeg bind, mooy reen ya fa mu doon watatu na mu defee tracé ba ci yonent bi, moom lay nura nag bi liqami ci diggu yoon wa nga ne, wala bi liqami ci xalima. Satran bind na ak bind lima katabat ca la nga xam ne bind na ko. Mu ne bokk na ci mucjisa yonent bi mislal xamaamati, comme niir wi nga xam ne bi ñu yónnee gutoon yonent bi, bu daan dox ci diggu njolloor, niir wa moo koy keral ba yonent bi du yëg tàngooru jant, ndax jant bi tabaarakallaahu ak weer wi ñoo ngi leen bind ci barke Mawlaana Rasulullah. Sunu maam Cheikh Alxaaji Malik alayhi ridal Malik wa waqaahu charral mahalik, Maodo mu ne inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. Te kon ñoom ñëpp mu ngi bokk ci aalam yi. Moo tax nag ñoo ngi ko bind ci leeru Muhammad. Moo tax tabaarakallaahu munta feeñal takkandeeru yonent bi. Moom lay wax nag, mu ne mislal xamaamati, comme niir ane saara fu mu dox, saairatan muy aji dox topp yonent bi, taqihi doon na ko protéger ak di ko fegal ak di ko musal xarra watiisin tàngooru taruk tàngoor, xami ba aji jégg dayo lil hajiiri ñeel digg njolloor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàngoor wu tar wi nga xam ne moom la daan dox digg njolloor, niir woowa moo ko daan keral biñ ko yónnee gutoon, ba nga xam ne buy dox doo gis takkandeeram, ndax yonent bi jant mënta génn takkandeeram. Mu ne nag aqsamtu bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Aqsamtu, maa ngi giiñ, bil qamari bi maanaa bi rabbil qamari, maa ngi giiñ ci màggaayu buur bi nga xam ne moo bind weer wi, moom ko te muy dox ci ndigalam. Muy lim waxoon: wal qamaru qadarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim. Waaw, wala wal qamara qadarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim. Nga gis ne tabaarakallaahu moom mi ngi dox ci ndigalu borom bi, ànd ak manzilam ya muy dox yëpp. Kon maa ngi giiñ ci barke buur bi nga xam ne moo bind weer al munshaqi ba di bu ñu xar, te mooy kuffaaru Màkka ci histoire bu gudd.
Ñoo demoon ci Habib Ibnu Malik kalaame ko ak Yonent bi, mu ànd ak soldaar ya mu ànd ak, ñëw ba buntu bat aw Makka, mu kaste fa yónneelu Yonent bi. Keroog bi ñu ñëw, ma ngi ko fekk mu toog ak sittuna Xadijatu radiyallahu anha ak sa xaritam ba Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq. Biñ ko ko waxee, mu wax Xadija naka jottali jàllaabeem, mu ànd ak moom, Abubakar fara ko ndeyjoor, Xadija nekk ci ginnaawam. Keroog Xadija nga naan: "Allahumma unsur Muhammadan wa awdi hujjatahu." Yàlla, Yàlla na nga dimbale sama jëkkër ji di Muhammadu Rasulullah, waaye bu ko Habib Ibnu Malik di laaj, Yàlla na nga ko saxalal aw lay wu leer nañ wu tax Habib Ibnu Malik du ko lor, ndax booba buur la woon. Waaye xamuñu ne wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min adduruuci wa an alin min al utubi. Ci tënk, Habib Ibnu Malik yam doon laaj Yonent bi, ndax histoire bu gudd la, dañu bañ jël temps bi, da caa bokkoon mu xaral ko weer wi. Yonent bi yéeg ci jabalu Abi Qubays, julli ñaar rakka. Jibril ne ko: "Lii mu lay laaj, sa borom bindoon na ko bu yàgg. Jant bi ak weer wi say ndaw lañ, sa ndigal lañuy xaar, loo wax ñu def ko." Yonent bi joxoñ baaraamam jant ba mu so, mu joxoñaat digg asamaan baaraamam, weer wi ne rey génn. Mu mel ne lu ko woo, mu ñëw ba ci moom, mu xar ñaari xar. Ñii ne benn bi moo taxaw ci bopp bi, beneen bi nekk ci suuf. Kon tabaarakallaahu, loola lay wax nag. Mu ne min qalbihi, inna lahu, ñeel na ko, min qalbihi, ci xolam, nisbatan, lu ñu askanale, mabruratal qasami, muy lu ñu baaxe ji giiñ wala lu ñu dëggal ji giiñ. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci ndawam, bi mu toll ci war a toll ay 10 at, 9 at ba jàpp 7, wala boog ci 4 atam, kon mën nga wax loolu, ndax wala 3 atam mbaa 2 at, du génn loolu, ndax loolee bi muy am fekk na yaayam mi ngi dund. Te Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu daf ne: "Wa aama arbaatin aw sittatin halakat hum umman nabii bi abwa awi zuhami." Kon du génn at yooyu daal. Waaye lu ci mën a am, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ak Mikaayil ànd nañ fekk ko mu ànd ak xale yi, ñu dàqe ko ba jàpp ko, xale yi daw. Jibril toog ci kawam, opéré dënnam, jël benn palaat boo xam ne ma ngi def lu mel ne galaas, ñu am benn jaaru leer bu ca ne, mu jël ca galaas ga wala ndoxu sam-sam, daal di raxas xolu Yonent ba mu set, génn ca benn lumb bu ñuul, ne ko: "Lii moo doon cëru seytaane ci yow. Li tax seytaane di jax-jaxal nit ak di ko def loo jikko yu suufe yi, yi nga xam ne moom nga doon jàng ci Laxdari, ñu naan la: wa yaxramu alayhi alkadibu walxiibatu wa namimatu walkibru wal ujbu wa riyaa wa sumatu wal xasadu wal buxdu wa ruyatul fadli alal xayri, nga topp ko ba mu jeex, ak yeneen jikko yu suufe yooyu la Jibril doon raxas ba bu mu nekk ci xolu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ci yooyu la jikko. Wa ma xawal gaaru min xayrin xayrin wa min karami wa kullu tarfin min alkuffaari anhu ammi. Wa ma xawaa, ak la làq na ko, muy bokk na ci mucjisa Yonent bi, ak alxaaru, xaaru Abi Thawr, min xayrin, ci laala moom aji gën ji la, te mooy Nabil Mustafa, wa min karami, ak laala moom aji tab ji la, di Seydina Abubakrin Siddiq. Keroog biñ bëggee tëru Yonent bi, te borom bi muy waaj ma al kullu li itfaayi ma allimu bi anna dalika nurullahi fil qidami. Lañ waxee woon keroog: yaa xiratal kurama laa tastabit ala firashika, ndax wal aadaaw fii himami. Waaw, Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu. Kon xaaru Abi Thawr, bi ñu ñëwee fekk Yonent bi dugg ci xunt wa, ba Abi Sufyaan, ba demee ci sarxa Hamziya, dafay wax ne moo jiitu. Bi mu jiitoo ba ci bunt bi, mu gis benn petax mu nen ne për naaw, mu gis nen ya ak tàgg ma, gis lënd yi ne fa, mu ne: "Hada aqdam min milaadi Muhammad." Fii de moo jiitu mu am di dugg Muhammad, ndax bu Muhammad duggoon ci xunt wi, tabaarakallaahu, petax mi du fi tàgg, jargoñ bi du fi lënd. Waaye booba Yonent bi, Abubakar ak naan ko: "Danañ ñu gis, danañ feeñ." Mu ne ko: "Lan mooy sa njort ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel?" Xaaru Abi Sawru, xunt mooma nga xam léeg-léeg nga gis ñi dem Màkka ñu di leen ko wan, ñu di ko ziyaar ak di ko nemmeeku, mbaa ngeen gis ko ci seen portable yi. Waaye daal xunt mooma bi mu làqee Yonent bi ak Sayyiduna Abubakar, mbindeef dootu fa dugg bu gën ñaar ñooñu ci zaahir, ci li ñu xam ci nitu ci zaahir bi wala ci xeetam wi bokk. Wa kullu tarfin, bépp gis, ammi aji gumba la, minal kuffaari, bokk ci yéeféer yi, ammi aji gumba la, anhu, ci Yonent bi. Fa sidqu, aji dëggu ji di sallallahu alayhi wa sallam, Fil gaari, mu ngi ci xaaru Abi Sawr, muy xuntuma. Wa siddiqu, aji dëggal ji. Xam keroog bi mu demee asamaan ñëw ne waa Makka: Yàlla ma yónni, demoon na asamaan biig wax la ca xew. Ñu ne Abubakar nag, lu Yonent bi mas a wax nga ne dëgg la, waaye tey daal danañu xam nag ndax yow da ngay dëggal lii. Mu ne leen lu mu wax? Ñu nettali ko xibaar ba mu jeex. Mu ne leen bu ma waxoon lu raw róoru sax ma gëm ne dëgg la, ndax sama waa ji maa ko xam, yéen xamu leen ko. Moo tax Maam Mansour rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu mu wax ne: bi tasdiqi naala siddiqu saadatan wa bi takzibi naala lujuujul magaziya. Kon nag lam yarima, dañu ñoom ñaar, wa hum, ta mbir moom ñoom yéeféer yi, yaqooloona, ñoo ngay wax naan: maa min arimin, déet kenn, bil xaari, di nekk ci xaaru Abi Sawr. Zannoo, njort nañ, alxamaama, petax ma, lam tañ suj, petax ma bokk, lam taxumi, tàggalut, ala xayril bariyati, ci ki gën ci mbindeef. Bi maanaa zannu alxamaama wa zannu al ankabuuta ala xayril bariyati lam tañ suj wa lam taxumi. Zannoo, jort nañ, alxamaama, petax mi, lam taxumi, tàggalul, ala xayril bariyati, ki gën ci mbindeefi. Wa zannoo, jort nañ ba tey, al ankabuuta, jargoñ, lam tan suj, rabbalut, ala xayril bariyati, ci gën ji mbindeef. Ñu ne fii daal bu fi Yonent bi jaaroon, petax mii ci bunt bi du fi ne, waaye jargoñ bi du fi ne. Waaye booba xamuñu ne Yàlla kum musal nga mucc, dara du man ci yow dara. Li wolof yi di léeb naan, tabaarakallaahu, garab gi noon gi nar a doon garabu pénc, Yàlla dana fexe ba musal ko ci maalaw, ba buy gor garab yi dana ko fi bàyyi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole ci kaaraange googu. Wiqaayatullaahi, nee na fegaluk borom bi wala kaaraange borom bi, axnat, moo gën a doy, an mudaafatin, ci lu nu fulani, mina duruu'i, tukkee ci mbubbuk koŋ, wa an aalin, ak aji kawe, minal utumi, ci tata yi. Mooy ñi nga xam ne dañuy yéeg ci kaw tata yi, comme léeg-léeg nga gis ko ci film yi, ñoo xam dañuy nekk ca kaw ci film kabo yi, boo koy seetaan am ay, tabaarakallaahu, lu mel ne gilet yu ñu sol, am yu ñu yor, nga xam ne ñoom ñoo lay tiim di la jam, waaye yow doo leen mën a jam. Ñooñee li ñu nekk ci sécurité ci guerre bi, ku Yàlla musal moo ko gën a nekk ci sécurité. Te Yonent bi Yàllaa ko musal, ndax bu ko Yàlla musalutoon dana gis gaa yi dañ ko fekk ci xuntuma ba leneen mën na cee xew. Maa saama nii, musuma togg, adëhru, jamono, dayman, ak gotti, wastajartu, ma sàkkoo xettaliku bii ci Yonent bi, illaa wa niltu, lu dul ne am naa jiwaaran ak xettali, lam yu dami, boo xam ne deefu ko gotti, minu tukkee ci moom. Nee na jamono musuma teg jafe-jafe wala problème wala xat-xat, problème booba ma tawassul ci Yonent bi, ñaan Yàlla mu xettali, lu dul xett problème ba Yàlla teggi na ko, wala jafe-jafe ba Yàlla fanqal na ma ko. Walal tamastu, musuma sàkku it, xina daaray ni, koomuk ñaari kër yi, di yiwu àdduna ak laaxira, min yeddi yi, ci loxoom, ilastalamtu, lu dul wommatu na anada aji tab, min xayri mustalimi, ci gën ji wommatu, muy na ma ko doon bëggee nu ko gën la amee. Laa tunkiril waxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Laa tunkiri, bul weddi, al waxya, waxyu, min ru'yaahu, tukkee ci ak géntam, inna lahu, ñeel na ko, qalban, xol boo xam ne, ida naamati, su nelawee, al aynaani, ñaari bëtu Yonent bi, lam yanami, xol ba du nelaw. Ndax Yonent bi moo wax ne sama bët yi mooy gëmm, waaye xol bi du nelaw. Ndax aarifuna billaahi bu ñu matee sax Yàlla da leen di defal loola, mooy danañu tëdd ci lal, mais du tee seen xol ya ma ngay tudd Yàlla. Da nga koy gis sax léeg-léeg nit bu tàmmee tudd Yàlla ba mu ëpp, mën nay tëdd di nelaw, nga yëg ne ma ngay jàng la mu daan lam miin a zikkar, moo xam salaatal faatiha wala leneen, mu koy wax, même bu dee alquran la, da ngay dégg mu di ko tari, te doonte ma ngi nelaw. Booba nag bët yaa gëmm, waaye ruux ga moom ma ngi jaamu boromam di continuer. Yàlla na Yàlla yeggalañ ci yooyu maqaama. Mooy koo xam ne même bu tëddee di nelaw ma ngi tudd Yàlla. Waaw kay, waaye waxuñu nag yegg ci maqaama yonent boobu, moom jeex na, ginnaaw yonent Yàlla Muhammad dootul am. Wa daaka, loolee, xiina buluuqin, jamono ba muy bëgg a jot, min nubuwati, ci nubuwaam, mooy lu mu daan teg bët rek da koy gis. Waaw, mooy min baadi tain wa laamin thumma sittati ashhurin raa kan filaaqi sub ilam yahimi, ma ngoog. Kon nag fa laysa yunkaru, deful wedd fii ci moom xaalu muxtalimi, mbirug aji gént. Kon nag tabaarakallaahu ñu daana leeg bayit boobu, nga xam ne tabaarakallaahu mooy mujj ci seen bunt bi nga xam ne moo doon jàngale mucjisa yi, te benn bu ne ñu mën ci def temps, waaye nag waxtu wi du ko maye, moo tax ñu tënk ko noonu. Kon nag tabaaraka, barkeel na Allahu bur Yàlla, Maa waxyun déet waxyu bi muktasibin di luñ mën a fàggu. Maanaam waxyu moom du julli gu bëri, du zikkar gu bëri, du jàng alquran gu bëri, du diwéy sama baay mbaa sama maam tax Yàlla defal la ko. Déedéet, coobare Yàlla lay doon, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Waaw, wal fadlu daal yaa muridu indallaahi yuuti man yasha bilastibaay ma ngoog. Wala nabiyun déet ab yonent bi mu tëhami muy ku ñu tuumaal alal xay bi ci lu faddu. Waaw, ngeen baal ma. Tabaarakallaahu. Kam abraat wasaban bi lamsi raxatu waat laqad araban min ribqati lamam waayati sanata shabaawu daawatuhu xataa kat qurratan fi asuri duhumi. Kam abraat bëri na bu wéralee wasaban jàngoro bi lamsi raxatuhu ci laaluk ténqam. Comme ku mel ne Utbatum nu Farqat dafa yore woon ndigg luy métti, moom Urbatu ndigg li di métti. Ndigg li bi mu métti nag mu ñëw tawat ko yonent bi, mu ne ko wan ma ginnaaw, mu wan ko ginnaaw, mu ne ko yëkkatil sa mbubb, mu yëkkati mbubbam, rasulullahi tafli ca loxoom ya daal di ko baram barame raay ko ci ndiggal Utbatu ja. Nee na keroog bu la gëj a yëg méttit ba ni mu faatoo yëgatul méttitu ndigg. Kon xam nga kooku bokkut ak tabaarakallaahu ñeneen, ndax lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay faj di màndal. Waaw, wax nañu sax ne soxnaam yi keroog Utbatu saa yu leen jegee dafay xeeñ odeur parfum boo xam ne duñ xam ñoom fu muy gillee. Parfum buñ xam jënd nañ ko, cuuraay buñ xam taal nañ ko, waaye luñ taal taal duñ yëg seen xet ga, xetuk Utbatu gi la ñuy yëg. Ndax lan? Lor yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su maam Cheikh Al Hadji Malick ne riiquhu lor yenent bi laysa yusbihu déet di ko nuru miskun xetu gëtt misk. Waaw, moo dàq xetu parfum misk, kenn du yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waat laxat boyal na araban jàngoro min ribqati lamami ci saddum jinne. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam beeg fekk na benn meer boo xam ne doom ji buñ daan teg ñam wi day say di mel ne ab xaj bu ndaw muy kuti, ngeen baal ma tabaarakallaahu. Waaye bi mu ñëwee wax ko yenent bi, rasulullahi daa jël loxom bu tedd ba teg ci dënn gone ga ne uxruj yaa addu wallah. Ñu gis lu mel ne benn kuti, kuti bu ñuul, kuti mooy xaj bu ndaw bu ñuul, génn ci dënnam ba dem. Keroog la xaj bi xale bi gëj a yëg saddum jinne mooma. Waaxyati dundal na daawatu woo ñaanam sanat aw at ashaba bu bekkoor xataa kat ba nuru na xurratan tabaarakallaahu ci naat fil ansur duumi ci jamono ji aji ñuul wala jamono ji aji kukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog biñ ko ñaan loowee ca xutbab jumaam ba mu ñaan Yàlla taw ba àjjuma ba delsiwaat, at mooma dafa mujj naat ba bekkoor ga dàqu. Kon nag tabaarakallaahu bi aaridin ci niir way aji gaar jaada bopp tabe na. Aw xiltu wala ñu jottoo albitaaxa xuuri biyaa ci moom say bun aw yol minal yammi tukkee ci duusi géej, aw saylun wala ak yolla la minal arimi tukkee ca dex ga. Kon Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp, ñu jéggalu ci tabaarakallaahu njuumte googu ñu doon wax. Bunt bi jeex na te des na ñetti bayit. Di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal. Yàlla na wàll Yàlla wàcce barke yenent bi ci suñu kaw. Yàlla defal leen jàmm, defal ma ko, ngeen baal ma àq ci yàq-yàq yeeg dëng yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا